Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Mais tey ci vidéo bi dañ leen di wan naka ngeen di def ba am CapCut Pro. Voilà, CapCut Pro nag boo ko amee, lu am solo la, dina tax nga mën a montage sa vidéo ci qualité bu am solo. Léegi pour nga am CapCut Pro, mun ngaa utiliser sa compte Jamo. Voilà, pour mu gën a yomb. Ñi nga xamante ne amuñu compte Jamo, def naa ci vidéo, mu ngi ci biir compte bi. Voilà, incha Allah lien bi dinaa ko def ci commentaire yi. Defee nga jaar ci, boo seetaanee vidéo bi nga mën a créer sa compte Jamo. Voilà, léegi dañuy ñëw pour wan leen naka la ñuy amee CapCut Pro. Mais ñoo ngi lay ñaan, bu fekkee ni abonné goo ci compte bi, mën ngaa abonné, lay xaar. Aussi tamit nga j'aime vidéo bi, YouTube mën koo partager. Merci beaucoup, jaajëf. Léegi buñ duggee CapCut, léegi dañuy ñëw bës fii Pro ci kaw. Léegi bu ñu bësee Pro, léegi yow yaay choisir ban abonnement nga bëgg a def. Voilà, léegi boo ko bësee, moom dina la wan ñaata la ci franc CFA, aussi tamit dina la wan ñaata weer lay diire. Voilà, léegi yow yaay tànn bu la neex, mais na fekk sa compte am xaalis bu toll noonu. Voilà, léegi boo ci tànnee benn ba pare, léegi da ngay ñëw bës ACT. Léegi boo ko bësee, voilà, léegi lii la ñuy andil. Léegi suñu mode de paiement, ñun ajouté woon nañ ko ba pare. Boo xoolee somme bi moo nekk noonu, 3900 ak weccet. Voilà, léegi ñun abonnement bi ñu jël weer lay diire. Voilà, mais dinañ leen wan comme bu fekkee ne yow musoo ajouté sa mode de paiement, après noo koy ajouté. Voilà, léegi ñun dañuy ñëw ba suñu mode de paiement, ñu wan leen. Voilà, bu fekkee da nga bëgg a ajouté beneen tamit, di nga ko mën a ajouté. Voilà, léegi bu ñu bësee suñu mode de paiement, voilà, moo nekk nii. Comme que ñun ajouté nañ ba pare, du jar ñu ajouté waat. Léegi yow bu fekkee da nga bëgg a ajouté, da ngay ñëw bës fii ajouter une carte de crédit. Voilà, nga bës foofu. Léegi nga def sa information. Voilà, boo defee sa information yi nekk sa carte bi yëpp, voilà, sa compte Jamo quoi. Voilà, bu ko defee rek après dina jàll. Voilà, ñun nag dañuy ñëw utiliser suñu bos bi parce que ñun ajouté nañ ko ba pare. Voilà, léegi boo réglé lépp ba mu pare, léegi da ngay ñëw bës fii s'abonner. Léegi bu fekkee ni jàll na, di nga gis Jamo dina la envoyer message. Voilà, message bi moo nekk noonu. Léegi Jamo envoyé nañu message, voilà, pour wane ni jàll na. Voilà, même bu jàllu sax dina la ko wan foofu, mais yaay liir. Voilà, léegi ñu xool. Voilà, léegi bu ñëwee nii lay mel. Léegi da ngay gis mu defal la fii sa logo bi nii, mu defal la foofu pro. Voilà, léegi di nga mën a am accès ci fonctionnalité. Léegi am nañ CapCut Pro, mais am na lu des. Léegi da nga war a dindi sa filigrane bi. Voilà, bu ko defee muy bañ a feeñ say vidéo. Voilà, léegi soo ñëwee ci vidéo bi, voilà, léegi boo xoolee mu ngi nii ci suñu vidéo te am nañ CapCut Pro. Léegi dañuy ñëw bës fi UHD par IA. Voilà, léegi bu ñu ko bësee, ñu bës fii CapCut. Voilà, léegi bu ñu bësee CapCut, léegi boo xoolee suñu vidéo, CapCut mu ngi fay marqué. Voilà, léegi pour ñu dindi ko, dañuy ñëw bës fii masqué. Voilà, léegi bu ñu bësee masqué rek, automatiquement filigrane bi da ciy deñ carrément, dootul amati suñu vidéo. Voilà, lii lañ koy dindee. Ñoo ngi lay ñaan nag nga j'aime, aussi nga abonné ci compte bi. Merci beaucoup. Voilà, boo xoolee deñ na. Merci beaucoup sama gars yi.